Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba ak képp ku méngoo ak moom. Di nuyu mbokk yépp nu yóbbu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ñëw nag tey ci sunu ñaareelu jotaay ci waxtaan wiñ tàmbale woon ci Arafa, Arafat. Démb waxoon nañ lu tax ñu tuddee Arafa Arafat, indi woon nañ ci ay version yu bari. Ba ñëwoon ak yéen nag sufiyank yi ñoom ni ñu gisee Arafa. Ba tey Arafat ñu wax ne du benn barab rek boo xam ne ci wàllu géographie la, ci wàllu géographie la, waaye symbole la bu mag, symbole la bu jëm ci fu nit ki di jógee ci sàggan jëm ci état maxrifa, te mooy xam Yàlla. Étape la bu nit ki di juddoo juddu gu bees ginnaaw bi mu setee, bi mu laabloo ci ñaan ak reconnaître ay bàkkaaram ak jooy. Taxaw la diggante àddina ak alaxira. Gis nga mubbu armal bi nga sol day niroog mubbu càngaay li ñuy sulaale ko faatu. Taxaw gi ngay taxaw ak nekk gi nga nekk Arafa day niroog taxaw gi ngay taxaw ci kanamu suñu boroom mu di la ardu. Mu mel ne xaj gi daal yépp rixla la jëm Arafa. Arafa nag di rixlatun ilallah, moom itam di voyage, di tukki jëm ca Yàlla. Alquran nag moom baatub Arafaat la indi, baatub Arafa ñëwul ci alquran. Arafaat moo ñëw: fa ida afattum min arafatin faskuru llaha inda al mash'ari al haram, suratul Baqara aaya 198. Arafa waxu ko, Arafaat la wax, fa ida afattum min arafat. Moom nag jamxu la wala muy tafxiim lil makaan. Am na lenn ci mufassiru ñuy wax ne mooy jabalu Arafa ak barab bi ko wër foofu. Arafaat ñu ne jamxu la ala siiqa, muy jamxul amakin, comme ni ñuy wax Arafaat, jamraat, jamraat, mustalifaat. Kon ñu bari nag dañu yaakaar ne Arafa mooy montagne bi wala jabaru rahma. Barab boobu yépp mooy Arafa, mooy barab bi ñi aj di taxaw ci bisub juróom-ñeenteelu fanu Tabaski. La cay montagne ci la bokk, la cay suuf noonu nga xam ne montagne ci la bokk. Kon foo ci taxaw rek ci foofu ci Arafa, ci kaw montagne ba wala ca joor ga, foo ci taxaw baax na. Du sart nag nga yéeg ci jabalu Arahma, donte ku mën a yéeg baax na, ndax yonent bi def na ko. Kon Arafa mooy barab bi ñuy taxaw juróom-ñeenteelu fanu Tabaski. Arafaat nag lépp foo ci taxaw baax na, ba mu des waadi Arana. Waadi Arana moom bokkul ci Arafaat. Gis nga Arafaat dafa am lu mu nu rek bis penc ba buñ ko dee comparé. Armal bi ngay sol mooy nuroog càngaayu néew. Génn gi ngay jógee Mina jëm Arafa mooy ci juróom ñeenteel fan wi. Xam nga ñi aj moom juróom ñeenteel fan ba ña nga Muna wala Mina, fa la ñuy jullee tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, fanaan fa ba xëy suba dem Arafat ci bisub juróom ñeenteel ba. Loolu nag mooy alxuruju minal xabri, mooy buñ dekkee, bu ñuy génn ci bàmmeel yi. Taxaw gi ngay taxaw Arafa nag mooy taxaw gi ngay taxaw ci kanamu Yàlla, muy càmbar sa mbir. Jo ñaan yiñ fay ñaan ak jooy ya mooy reconnaître ay bàkkaar. Delluwaat nag ci Arafa nag jëm Musdalifa nag mooy dellu kuruu gi di set wecc, ñu jéggal ko, mu mel ne dafa judduwaat juddu gu bees. Moo tax lenn ci aarifina billahi nee na waaw, ku dem Arafa te jéggaluñ la, kañ lañ lay jéggal? Kon Arafa mi ngi noonu.
Barab bu am solo la ci wàllu géographie, am solo ci wàllu rams, yëpp am ca. Yonent bi nag nee woon na xayru du'a du'a yawma Arafa, ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanu yawma Arafa. Lii nag ak Tirmisi yu moo ko solo. Kon yawmu Arafa mooy bisub juróom-ñeenteelu fan ci diggu Tabaski. Loolu nag mooy yawmu Arafa. Ñu ngi ko jàppe ci bis yi gën ci jullit ñi, ndax benn bis la ci 10 fan yi gën. Ca la xujaaj yi taxaw ci jabalu Arafa. Te nag taxaw ci Arafaat ci ponk aj la bokk. Arafa nag mi ngi féete ci sarxu Màkka, ci yoon wi jëm wi lënkale diggante mag Taïf. Arafat mi ngi sore Màkka, ñenn ñi nee nañ 22 kilomètres, am na ñuy wax 21, am na ñuy wax 23. Kon donc ci diggante boobu la. Arafat mi ngi sore Mina 10 kilomètres. Diggante Arafa ak Mina Muna mat na 10 kilomètres. Kon diggante boobu xaw naa ci diggante Arafa ak Musdalifa, nga xam ne bu ñu yendoo Arafa ba fa la ñu jógee dem Musdalifa fanaan fa, diggante boobu 6 kilomètres la. Kon nañ xam ne ñi ko war a dox foofu nag ab dox a ngi fi, ndax xam nga Arafa ak Musdalifa donc 6 kilomètres la. Ñi am oto moom danañ am sens, duñ ko dox, waaye ñi amul oto nag dañ ko jox. Kon nañ ko waajal, 6 kilomètres la. Gis nga Musdalifa ak Mina moom itam war naa jege 4 kilomètres, 5 kilomètres. Foofe dox la, kon nañ ko waajal. Kon Arafat mi ngi noonu, 22 kilomètres de Makka, 10 kilomètres de Mina, 6 kilomètres Musdalifa. Moom mooy al masharul wahid bi nga xam ne dafa génn xaarija xududul xaram. Kon yow ma Arafa nag mooy bisub juróom-ñeenteel ba nag, nga xam ne bis la bu màgg, bis bu am solo la, bis bu yéeme la. Nga xam ne Arafa moom ku fa taxawul rek sa aj moom mu ngi loolu. Bokk na ci ponk yi ëpp solo ci arkaan xaj, ndax yonente moo ne al xajju Arafa, aj daal mooy Arafa. Yàlla ay hadis yu bari nag yonent bi indi na ko ci. Yonent bi nee na Yàlla day puukare woo ñooñ asamaan ci waa ahlu Arafaat, naan xool leen sama jaam yi dikke nañ ma de, ñu nga pën, ñu nga nangam. Ak lañ nettali ci Aïcha radiyallahu anha, ummul muminin, mu ne amul benn bis bu Yàlla di ëpp lu muy goreel nit ñi ci sawara ci bisub Arafa. Yàlla day wàcc wàcc gu jël gu yello moom, ba noppi di pukkar woon ak ñooñu Arafa ak malaaka yi, naan sama jaam yi luñ bëgg. Ishadu malaikati anni xat xafartu lahum. Ee yéen sama malaaka yi, seede leen ne jéggal naa ñi taxaw Arafaat. Arafaat kon mi ngi noonu. Sopp nañ nag ki aj te nekk Arafaat. Xam nga Arafaat googu fa la ñuy jullee tisbaar ak takkusaan, waaye dañuy jamhu taqdim lañuy def. Bu tisbaar jotee rek ñu boole tisbaar ak takkusaan ci genn nodd ak ñaari iqaam. Sopp nañ nag ki aj ki nekk Arafa mu bari ñaan, ndax yonent moo ne xayru du'a du'a yawmu Arafa. Waaye nag wa xayru ma qultu anna wa nabi min qabli laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na ñaan gi gën mooy ñaan ak bisu Arafa. Li gën nag man ak yonent yi ma jiitoon ci lañ doon wax mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Foofa la ñuy nekk nag ba jant soo, ñu soog a nag jóge foofu nag dem Musdalifa ngir fanaan fa. Musdalifa googu nag la ñuy jullee timis ak gee jamhu taxiir. Xam nga tisbaar jamhu taqdim lañ defoon, bu dee Musdalifa nag timis ak gee la ñuy boole def ko jamhu taxiir. Dañuy yeexee julli timis gi ba gee dugg nag. Fo sopp nañ nag ci aj Màkka nag ne foofu mu bari ñaan ak sikar. Xëy na Musdalifa foofu mën na faa dajale xeer yi mu war a sànnee jamra. Mu def foofu nag ci Musdalifa ba julli suba nag, ginnaaw ko nag mu soog a ñàkk jóge foofu jëm Mina nag ngir sànni jamratul aqabatul kubra. Kon Arafa mi ngi noonu. Yow ma Arafa nag Mooy bis bi ñuy taxaw ci Arafaat ci juróom-ñeenteelu fan ci Tabaski. Kon Arafaat, at-Tabarisi yu nee na mooy ismun lil buqaati al mahrufati allati yajibu al wuqufa biha, mooy pàkk bi nga xam ne moom lañ xam te ñu war faa taxaw, war faa nekk bisu juróom-ñeenteelu fan Tabaski ci ñuy aj. Wa yawmu Arafa nag mooy yawmul wuquf biha. Yawmu Arafa nag, bisu Arafa nag mooy bis bañ fay taxaw. Kon barab ba moom waxtu wu ne ma nga fa, waaye nag bis bañ fa war a taxawee nag tam bokk ci aj nag mooy juróom-ñeenteelu fan Tabaski ci Arafa. Kon Arafaat ak yawmu Arafa mi ngi noonu. Kon Arafa mi ngi noonu, fa la Yonent bi defoon xutbatul widaa, xutba bu am solo boobu nga xam ne moom rek mat na ab jotaay boppam. Xëy na ñu ñëw ci baral ko jotaay, mooy xutba boobu Yonent bi defoon ci ajam googu, te mooy xutbatul widaa, di xutba boo am solo. Kon Arafa mi ngi noonu, 22 kilomètres de Makka, wala 21 wala 23, lu ci ne am nañu ko wax. Sorek Mina 10 kilomètres, diggante boobu kon xaw naa sori. Sorek Musdalifa 6 kilomètres. Donc ñi ko war a dox nañ ko bàyyi xel. Ñi amul oto yu leen mën a jëlee Arafa yóbbu leen Musdalifa, ñu bàyyi ko xel. Musdalifa ak Arafaat it moom itam distance la moom itam. Kon Arafa mi ngi noonu. Waadi Arana nag moom bokku ci. Arafaat nag fam yëpp, fam yam yëpp def nañ fa ay mandarga ngir xamle ay xudoodam. Kon loolu am na solo. Masjidu Namira, fa la Yonent bi defe woon xutbaam boobu. Fa la defe woon xutbaam boobu. Fa la Yonent bi defe woon xutba bi mu defoon ci xajjatul widaa. Xaw naa yaatu. Wax nañ ne lu mat 350 000 personnes mën nañ faa jullee moom masjidu Namira. Am na juróom benn soroor ak ñetti xutba nag ak ñetti duggukaay yoo xam ne ñooy porte principale yi. Fa la imam bi taxaw nag war a def xutba bi def. Xam ngeen ne ca masjidu Namira fa la Yonent bi defe woon xajjatul wadaa. Bisu Arafa la sun borom wàcce aaya boobu ci sourate Maïda. Danañ ci ñëw moom itam. Kon daal bisu Arafa mi ngi noonu. Ñu ñëw nag ci ngëneelu bisu Arafa. Xam nga bisu Arafa moom bis bu màgg la. Moom am nañu wax ne mi ngi bokk ci bis yi gën, bokkoon nag ca ya gën ca yañ ciy def, danaa ko indi. Jullit ñëpp nag dëppoo nañ ci yawmu Arafa, ngëneel la ci ne. Ak it inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatu hurum, suur Tawba aaya 36. Kon ci al ashhurul hurum la am moom taxawaayu Arafa, waaye ba noppit mi ngi am ci bisu 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski, ak benn bokkit ci bisu benn bis ci bisu ayaamul maxlumaat. Wa alxajju ashhurul maxlumaat, kon ci la Arafa ne bokk ci ay ayaamul maxlumaat, ni ko Alxuraan waxee, li yashhadu manaafi lahum wa yaskuru ismallahi fi ayaamin maxlumaat. Wal ayaamul maxlumaat mooy 10 fanu Tabaski. Te bisub Arafa benn fan la ci bis yooyu Yàlla jiñ wax wal fajri wa layaalin ashrin. Ibnu Abbas nee na wala wal fajri wa layaalin ashrin mooy 10 fanu Tabaski. Ibnu Kasir nee na moom lii mooy li wér. 10 fan yooyu moo taxoon yonent na ma min ayaamin alxamalu saalih fiiha ahabbu ilallahi min haazihil ayaam, mooy 10 fanu Tabaski yi. Moo tax mooy bis bi nga xam ne ci la Yàlla Mottalee diine lislaam. Ci la waxoon: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina, surat Maïda aaya 3. Kon mooy bis bi ci Arafa, ci la ci xajatul wadaa, ci la aaya bi wàcc. Bis ni ko tey daal matal naa leen seen diine, sama xéwal mottali naa ko, tànneel naa leen, gërëmal naa leen lislaam muy seen diine. Moo tax benn yahud nee na: yow yaa amirul muminin, yow Umar ibn Xataab, gis naa benn aaya ci seen téere bi di Alxuraan, ngeen di ko jàng. Cey bu wàccoon ci ñun yahud yi, bis boobu feet lañ koy jàpp. Daan ne ko Amar, ne ko: ban aaya la? Mu ne: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Omar ne ko: xam nañ bis boobu, xam nañ bis boobu. Bis boobu, aaya boobu mi nga wàcc yonent bi bisu Arafa, tombeek bisu ajjuma, muy bisu feet ci ñun. Moo tax yonent bi nee na: yawmu Arafa wa yawmu nahri wa ayaamina iiduna ahlul islam. Juróom-ñeenteel fan Tabaski, fukkeel fan ni ak fan yi ci topp di ayaamina, feet la ci ñun islam. Bis la boo xam ne sopp nañ ci ku ci bari ñaan lool. Te yonent bi nee na: xayru duhaa duhaa yawmu Arafa, ñaan gi ci gën mooy ñaan yawmu Arafa, mooy bis bi ëpp lu ñuy bareel nit ñi ci sawara. Bis boobu la Yàlla di puukare woo ñu taxaw Arafaat, leen puukare woo ci ñan asamaan. Kon ña nekk Arafaat, Yàlla day puukare woo ci ñuñ asamaan. Kon Arafaat nag bokk na ci ponk bi gën a màgg ci ponk aji, ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: al ajju Arafa. Kon mën nañoo yem fii. Bu subaa nag ñu ñëw nag ci woor bisu Arafa, ngëneel li ci nekk ak li des ci waxtaan yi ñu mottali ko. Kon bu subaa incha Allah ñu ñëw loolu. Waaye daal Arafaat mi ngi noonu. Am nañu wax ne fa laay jeexee, dama ko fàtte woon démb, fa laay jeexale ci lu tax ñu tuddee Arafa Arafaat. Am na bu ma ci fàtte woon a tudd démb. Am na ñu wax ne Arafaat ñu ngi ko jële ci baatub alxurfu, mooy xet gu neex, ndax xetam nga day des di xet gu ñu parfumé, donte xetuk yooyu ma nga fa am, waaye bis la ba ñu nekk Arafa daal xet gu neex day am. Ak it nag Yàlla maanaam bis bu tey la daal, xorfa bi nga xam ne mooy xet gu neex lu teey, bis la bu teey, bis la boo xam ne nii ñooñ ñu fa taxaw ñëpp suñ borom da leen di jéggal, dañuy am jéggaluk suñ borom. Am na ñu wax ne kon loolu moo tax ñu tuddee ko Arafaat. Kon loolu mooy Arafaat. Kon bu subaa danañ ñëwaat gën a leeral ci lii ñu doon wax ci Arafaat. Kon am na ñoo xam ne Arafa mi ngi jógee ci alxurf, te mooy at tayibu, ni suñu borom di wax naan udxilhum jannaatan allati xarafaha lahum. Kon Arafa am na ñu wax ne loolu moo tax ñu tuddee ko bis boobu. Kon bu subaa incha Allah danañ ñëw nag àggale li des ci waxtaan wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.